Ni daanaka ñoo féetee ci société civile bi, ñoom tam dañoo mel ni rek amal ab artu boo xamante ni danañ ko jëmale ci gouvernement bu Sénégal. Bokk na ci ne fichier électoral bi nga xamante ni daal dinaa génn, ndax audit bi ni mel am loo xamante ni bokk na ci ne 32 recommandation yi nga xamante ni jot nañ ko ca amal. Ñi nga xamante ni ñoo féetee ci kujje gi, bokkee tamit ci la nga xamante ni daanaka ñenn ci ñoom nekk ci société civile bi daal dañuy gàcc la nga xamante ni moo di ci ndodd njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall. Waaye joriñ bi nga xamante ni moom moo yor li nga xamante ni moo di wàllum intérieur, di kaaraange biir réew mi, seen bëgg-bëgg lenn kese la, moo dinañ gën a càmbar, waaye tam indi lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum leeral boo xamante ni war naa mën a jox. Waaye tam bokk ci ñaari tur yi nga xamante ni ñu gën a fës lañ, di Karim ak Khalifa mi nga xamante ni nee nañ daal faaw ñu delloo leen li war a mën a tax ñu amal seen ab voté ba mën a représenté wu ci li nga xam ne moo di yenn yongante gox goxaat yi.
Wàllu élection locale la ñuy desandi ba tey ci 24 heures chrono wala 24 heures ak fa la ñuy dem fekk fa li nga xamante ne nii moom mooy bataayu Tiwaawan ga.
Tribune yéene kaay moom moo ko dal di rek dërtu ci wàllu wi ni mel, dal di tegandi benn ponk boo xamante ni am na solo lool. Waaye la nga xamante ni moo di ambition yi ñu dal di teg mu bekk ci, bokk na ci la nga xamante ni moo di lañ fas yéene dal di fixé ci seen kanam ngir génn ci wenn lëkkaloo boo xamante ni la ñu dal di duppee Benno Bokk Yaakaar. Li ni mel nag, Macky Sall ginnaaw bu mu dalee di artu ne bëgg-bëggam lenn kese la, mooy kan ni bépp liste boo xamante ni ñu ngi koy dal di rek fas yéene dal di ko teg, bokk na ci ne taxawaleen bañ ci war a amal mooy kan ni naka la ñuy def ci seen biir rek ba teg la nga xamante ni daanaka moo di ab déggoo ba liste bi ñu am, ñoom ñi nga xam ne ñoo féetee ci Benno Bokk Yaakaar dal di amal benn taxawaleen boo xamante ni ab dëgër laay bu mat sëkk la ngir rek ñu mën a gañe la nga xamante ni moo di bépp gox bu xaat boo xamante ni nekk na ci biir Sénégal. La ne mel nag ndax daana mën a antu li ni mel kay déet, mën nañ ko jàppee noonee, ndax Tribune yéeni kaay dafa daal di xëy di indi ne boo moytul ab jiwaloo daal dina juddu, te li ni mel dana jur li nga xamante ni moo di am mbiccu ak mbaaloo. Bokk na ci ñi nga xam ne ñu fekkee ci ku jigéen nga xamante ni wala ci parti politique yi mu di Benno Bokk Yaakaar, ndax ñenn ñi dañoo bañ benn yoon ne duñu lëkkaloo ci li nga xamante ni moom la leen Macky Sall daal di woo, ndaxte la nga xam ne moo di gox goxaat yi bari na li nga xam ne moo di ay jiwaloo yoo xamante ni am na fa, te àndandoo bi mënul nekkandoo benn ci seen diggante ñoomu neen.
Ayca, bu ñu jógee ci Tribune bi, ñu wàcc ba ci 24 heures.
24 heures léeni kaay moom tamit daal di desandi, waaye tamit des ab cëslaay ci Walf Quotidien bi nga xamante ni bëgg-bëggam ak doxalin bi mu am bokk na ci ne Walf Quotidien la mu daal di teg mooy que ne fi mu tën daal lañ mën a jàpp mooy que ne jiwaloo bi mat na sëkk, waaye tam daal di doxandi ab couteau à double tranchant moom la Macky Sall daal di teg. Dafa mel ni koo xamante ni day woo gaay yi ci wàllum déggoo, waaye nag teewul ca geneen wet ga am na loo xamante ni moom lay daal di séentu, ndaxte bëgg-bëggam leen kese la mooy ñi mu bokkal boobu le liste ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ku yi nga xamante ni moo di parti politique di Benno Bokk Yaakaar, nan la ñuy def rek ba amal ab jiwaloo boo xamante ni moom la ñu fas yéene daal di teg. Loolu nag daal na ci yokk na la nga xamante ni moo di ne tournée économique bi Macky Sall doon daal di amal, ne au delà ci li nga xam ne moo di tournée économique bi, Macky Sall dafa mel daal am na loo xamante ni moo ko gën a yitteel, bokk na ci ne wàllum inauguration yi, waaye tam fexe convaincre ñi nga xam ne ñoo di askan yi ba lépp loo xamante ni moo tukkee ci seen wàllum doxalin ñi mën a am ab déggoo boo xamante ni moo koy may gongante wax ko xaadi daal mu fas yéene daal di gagné bépp bërëb boo xamante ni am na fa ab naataango.
Ayca, bu ñu jógee ca Walf Quotidien, dem xooli rakkam Sud Quotidien, moom it mu nga ca coowal élection ya.
Li ni mel fa la daal di desandi, waaye gi la yoon daal di rénku mu ci fa nga xamante ni moo di société civile ak demande bi nga xam ne am nañ ko ci ndorteelu ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi. Bokk na ci juróom ñi nga xam ne la ñuy dénk kaaraange biir réew mi, nee na ñoom daal seen bëgg-bëgg lenn kese la, lépp loo xamante ni daal dina tukki ci fichier électoral bi ni mel ne nañ ko daal di leeral ba mu leer nañ laataa rek ñi daal di dugg ci la nga xamante ni moo di jogante gox goxaat yi, ndax la ñu bëgg daal di ko yaakaar mooy que ne ab càmbar daal warul mën a ñàkk bu fekkente ni 32 ci ay poñ yoo xamante ni fas na yéene daal di ko teg, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni lu ñu war a mën a indi la ci ab leeral. Bokk na ci audit bi nga xamante ni defoon na ci fichier électoral bi ñu war a dëgmal ci atum 2022.
Ki gàddu kàddu askan bi Vox Populi, moom ca xëtam gu njëkk moom it dafa mel ni ci loolu la woy.
Dal di ci amal ab doxalin boo xamante ni daanaka mu mel ni ab tontu, comme ni ñu koy waxee, ab tontu moom du forox benn yoon. Bokk na ci ki nga xam ne moo yor maanaam kàddu yi nga xamante ni moo daal di jibee ca palais présidentiel ba Macky Sall daal di yeewoo, mu di Seydou Guèye. Moom daal fu mu toll daal dina yàq ñi nga xam ne ñoo fiti ci kujje gi loo xamante ni daal kenn mënu ci teg tànkam. Bokk na ci ne tournée bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy daal di amal ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi koy sofantal, bokk ci ne lépp daal dalal saful ko lu dul wàllum politique. Moom daal la mu jàpp mooy kan yi ci Vox Populi mooy kan ni Macky Sall daal dina réussir bu baax a baax la nga xamante ni moo daal di bokk ci tournée boobule muy daal di amal, ndax bu ñu gisee mbooloo mi nga xam ne daal dinañuy sànjaafu, waaye tam daal di ko topp ngir rek daal di ko wan li nga xamante ni moo di seen bëgg-bëgg. Seydou Guèye ci li mu jàpp mooy kan ni jéego yi ni mel day wane bu baax a baax rek ne askanu Sénégal képp kuy toog di wax yitteelu leen benn yoon, seen bëgg-bëgg ak li ñuy gis leen kese la mooy ni koo xamante ni moo ngi amal liggéey boo xamante ni mën naa jëmale kanam li nga xam ne moo di askanu Sénégal, waaye tam rawatina suñu ay institution ak bépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum koom, waaye rawatina lépp loo xamante ni moo di bëgg-bëggu ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal.
Suñu jantum réew muy Le Soleil yéenekaay, ci xëtam gu njëkk mu ngi fa teg le président de la République.
Beneen pas boo xam ne Macky Sall daal dina koo jéggi, waaye tam bokku ci la nga xamante ni moo di ay performance yu am solo la. Bokk na ci ne askan wa nga xam ne ñoo daal di féete fële ci diwaanu Kaolack te ñu daloon rek impacté wu, maanaam loru ci la nga xamante ni moo di aéroport ba ñu doon daal di amal foofule. Macky Sall képp koo xamante ni amoon nga fa ab jafe-jafe, daal dinaa jaar ci diwaanu Kaolack teg fa ay promesse yoo xamante ni kenn mënu ci teg, ndax la mu bëgg mooy lenn kese la, daana leen fay ñëpp ñoo xamante ni loru nañ ci wàllu yu ni mel semaine bi la ñu dal di dëgmal. Li ni mel nag nekk loo xamante ni ñu bare bare ci waa Kaolack yi daal dinañ ko rafetlu bu baax a baax. Bokk na ci ña nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ci boobule gox, waaye tam di dagaan la.
La nga xamante ni moo di baatu askan wa ngir rek daal di palu ci la nga xamante ni moo di élection googu xaade. Bëgg-bëgg bi daal lenn kese la, mooy que ne Macky Sall li mu daal di diggée na ko daal di respecté, waaye la ñu dal jàpp daal mooy lenn kese la. Li ni mel bu amee ak réussite daal nekk loo xamante ni solution bu mat sëkk lay daal di doon ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo daloon di loru ci defaraayu la nga xam ne moo di aéroport boobu li ñu fas yéene amal ci diwaanu Kaolack, Ahmed.
Ayca, ñu des ci quotidien yi ba tey, dem Le Quotidien yéenekaay, ànd ak moom ba tugal fële ca France.
La mu dal di xamale mooy que ni jafe-jafe, waaye tam lépp loo xam ne daal dina duggee ci wàllum investissement yoo xam ne Sénégal fas yéene woon daal di ko amal ci yenn domaines yi ni mel daal, dafa mel ne ab déggoo wala la nga xamante ni daanaka moo di ab waxtaan faaw mu dal di juddu, ndaxte la ñu war a seetlu mooy que ni Sénégal faaw mu jéem a xoolaat la nga xamante ni moo di taxawaayam. Bokk na ci la nga xamante ni moo tukkee ci wàllum investissement yi, la nga xam ne moo bokk ci wàllum dette, ndax fu mu toll nii la ñu mën a jàpp mooy que ni daal France dootul amati benn taxawalin boo xamante ni ay wàllum déggoo wala wàllu li nga xamante ni daanaka moo di daal ay waxtaan lay daal di doon, ndax li mel na buñ ko xoolee bu baax a baax dafay mel ne gàcce lay daal di doon ci Sénégal. Bokk na ci taxawalin bi nga xamante ni am na ko, ndax wàllu may ak na nga xamante ni noonu la ñuy dal di rek maanaam saraxu fa nga xam ne moo di ci diwaanu France ak koppar yi takku yi nga xam ne jot nañ ko lim. Moom la Le Quotidien yéen kaay daal di xëy di xam ne Sénégal faaw mu jéem a xoolaat li nga xam ne moo di taxawalin, ndax mënuñoo dëkk ci saa su nekk rek ñu daal di tàllal suñu ay loxo yenn réew yi nga xam ne nekkee nañ ci bitim réew. Bokk na ci koppar yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy daal di rek maanaam tàllal ngir di ko indi ci réewum Sénégal, te li ni mel day farlaañoo ci côté boo xam ne ñu bare bari ci askan daan ci gis seen bopp.
Ayca, borom per bu yaatu bi ca ëtt xëtam gu njëkk, boo demee di nga fa fekk li nga xamante ne nii moom mooy bor yi mu koy waxtaane.
Ba léegi ci la dal di desandi gi la yoon nag dal di ne Sénégal laataa muy dal di dar boppam ngir rek yooxu ne ay bor moom la fas yéene rek dal di am te mu bari ba yegg ci lool. Crise bi nga xamante ni amoon na fi, L'Observateur yéene kaay dal di ci demal ak càmbar bu am solo ak la nga xamante ni moo taxawaleen bu yees bi askanu Sénégal daal di ko bëgg jaarale ko ci nga xamante ni moo di Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite wàllum budget bi. Neen daal Sénégal daana duggaat ci rang boo xam ne bu yees tàq lay daal di doon. Li ni mel nag daal ni ko daal di fësal ci li nga xamante ni moo toll daanaka ci 800 millions d'euros yi nga xam ne Sénégal fas yéene daal di dem rek abbi ko ci bitim réew. Li ni mel na ci ab opération bu bees tàq lañ ko fas yéene daal di lal, te li ni mel nag daana dellu si waat nekk ab poids boo xamante ni day tegu rek ci det yi nga xam ne Sénégal jot na ko am. Moo ni day yàggul dara Macky Sall moo ngi doon daal di joytu ne nañu fexe rek daal di leen teggil li nga xamante ni moo di bor yi. Kon fu mu toll nii bu fekkente ni Sénégal fas yéene daal di amal yeneen bor yees, fan lañ war a mën a jaar rek ngir fay li ni mel, waaye tamit koppar yi ni mel fan lañ ko war a mën a dugal ngir rek gën a ñoŋal li nga xam ne moo di yenn bërëb yi nga xam ne am na ay jafe-jafe tukki ci wàllum doxaleen.
Ayca, ñu dem tàggat yaram, Stade yéenekaay lañ koy dooree.
Bokk ci li nga xamante ni moo di taxawalin bi ci am, waaye tam moom bokk la nga xamante ni moo daal di xew amat laata ñu yegg ci wàllum tàggat yaram di Critique quotidien bi nga xamante ni daal dinaa teg benn ponk moo di la xew ci diwaanu Liberté 6, bokk na ci camp pénal bi ni mel te nga xam ne moo di Boy Djiné daal di faa rëccee. Neen daal li ni mel daal dina jur ab rinkum boo xamante ni boo moytul daana taxaw ci mbëri, waaye gi la yoon rinkum bi ni mel moo ngi doxee ci diggante jëwriñ bi nga xam ne la ñu dénk wàllum yoon ak nga xamante ni moo doon rek jiite boobule prison, ndaxte ginnaaw bu nga xamante ni Boy Djiné daal dinaa def moset ngir rek daal di génn, am na keneen ku ñu daal di pousse ngir mu def moset daal di génn. Kani mel nag moo di directeur ba nga xam ne moo jiite boobule prison, mu mel ni moom tam victime la ci li nga xam ne moo di évadé Boy Djiné bi.
Ayca, buñ ci jógee ñu dem tàggat yaram gaaw.
Stade Quotidien moo ko dal rek maanaam fësal ci xëtam gu njëkk, daal di dellu si waat ci la nga xam ne moo di ñaareelu bëccëg bi nga xam ne gaynde yi daal dinañ ko amal ngir rek tàggat seen yaram foofu la ci diwaanu Lat Dior. Li ni mel nag bokk na ci ne Aliou Cissé bari na ay ponk yoo xamante ni mu ngi ko daal di liggéey, waaye tam fas yéene daal di koo tabax ak ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi. Bokk na ci ne maanaam liggéey boo xamante ni daal di indi wàllum collectif boo xam ne mooy mat sëkk, ndax li mel daal moo mën a yóbbu Sénégal ci système bu yees bi ñuy duppee 4-3-3. Li ni mel lan la jural ci ay njeexital, ñu ngi koy daal di xaarandi ak jongante bi ñuy dëgmal.
Ayca, bu ñu làmbatoo ba daj suñu làmb tey moom, ëtt xëtu yéene kaayam fës na lool ak combat yu mag yi nga xamante ne nii Gaston Production décroché na ko.
Mu jafe lool ñu mën a naatable tolluwaay bi nga xamante ni am na ko tukkee ci wàllum làmb ji, mu mel ne la rinkum yi nga xam ne ñu ngi ko doon daal di xaarandi ci diggante yenn mbër yi boote ne am na loo xamante ni ñu ngi ko doon ruumandaat ay weer lool, ñu daloon ko weddi. Mu mel ne Gaston Mbengue daal dina réussir coup bi ni mel, mu di diggante Balla Gaye 2 ak nga xam ne moo di Eumeu Sène, waaye beneen ba ca bokk moo di Eumeu Sène ak nga xamante ni moo di Bombardier. Mu mel ne daal Gaston Mbengue daal dina réussir li nga xamante ni moo di ab coup boo xamante ni ñu bare bari ñu ngi ko doon daal di xaarandi. Bokk na ci ab revanche bu waroon a dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 Eumeu Sène, waaye tam bokk na ci ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ak Bombardier. Ñaari ni mel lan la war a mën a jural li nga xam ne moo di arène bu Sénégal? Lam ci mënti doon daal, donc king de l'arène moom daal dina amaat ab revanche bu am solo, te li ni mel fa mu duppee ab gént boo xam ne
Spécialiste làmb bi fi mu toll nii dafa yàkkamti nga daaneel ba mu wax ci.
Jaajëf.
Donc Balla fi mu toll nii dafa am ñaar yu taxaw, moom ak Bombardier ak moom ak Eumeu. Eumeu aussi am ñaar yu taxaw, moom ak Balla ak moom ak Bombardier. Bombardier aussi am ñaar yu taxaw, moom ak Eumeu ak moom ak Balla. Genre tournoi la daal.
Ah ok. Mais Balla Gaye tamit fan yii passé déggoon naa ko ñu ne moo Gris Bordeaux tamit taxaw na wala?
Non, taxawul ñoom ñaar déjà. Est-ce que dinañ bëreeti?
Ah.
Je pense pas, parce que léegi relation yi ñu am poussé na, xam nga làmb ji loolu moo ko xaw a nekk gàllankoor.
Boobu de su ma juum gars yi nee nañ déjà officiel na. Combat bi ni mel officiel na.
Gris ak Balla.
Ba Gris ak Balla.
Gris ak Balla, donc kon Balla day mujjee am ñett.
amul Information yu beesaat nag.
Balla Gaye am na.
Balla day mujjee am ñetti combat.
Ñetti combat, moom ak Ñaar yi mu war a am ak Eumeu Sène, benn bi mu war a am ak Eumeu Sène ak Bombardier, Tafa Boy Pikine bi, comment il s'appelle?
Boy Niang, quatre combats.
Boy Niang ak ki nga xam ne
Balla Gaye quatre combats la am.
Mais man maa ngi doon tiital Eumeu ne ñaari combat yi mu bëgg a boole, bu gars yi demandoo, ku nekk bu demee ci sëriñam ñëw, mais finalement nii baax na parce que kenn du tal kenn, bi nekk nii rek ngay tal, day mel ni championnat.
Effectivement.
Comme tubaab yi ñu naan on va régler ce match déjà avant de parler du match suivant.
Mais ñoom ñii war nañoo mën a def championnat ñu boole kaak Modou Lo, su ko defee ñu mën a xam kan
Non, mais championnat kay dama yaakaar ne Gaston Mbengue ak expérience bi mu am ci làmb, peut-être que lenn li am na lu mu koy war a mën a coûter.
Est-ce que du claf la bëgg a indiwaat rek?
Non, claf lay def parce qu'il a déjà réussi le coup. Il a déjà réussi le coup parce que déjà lii rek tournoi la. Ñaar ñi après.
Buñ ci yokkoon sama waa ji rek.
C'est que yàlla baax tos.
Ah, Balla Gaye ni quatre combats la jël moom, loolu moom dëgg fa yàlla moom, ah yàlla baax na, def na lu ne ci làmb de, waaye lii coup bi moom bu ko réussir moom dëgg fa yàlla mën naa bàyyi.
Te jëluntuwul ay combat.
Jëluntuwul ay combat, jëlul benn combat bu mag, jëlul benn combat bu ndaw. Boy Niang, Gris Bordeaux, Bombardier, Eumeu Sène, Balla Gaye xanaa daa nekk 4 Balla Gaye ci diggante bi, dañ ko woowee Balla Gaye 4.
Waa jar na waa.
Ñu bañ ko woowee ci Balla Gaye
2. Balla Gaye 4 ah am na fit de, wax dëgg fa yàlla am na fit.
Waaw, bomb nag, bomb moom it jël na Balla ak Eumeu.
Bomb tamit jël na Balla ak Eumeu, waaw. C'est làmb ji ñun nga xam benn date la ñuy am, duñ nelaw, ñoom ñu am ay nga am na ñu pare de, mystiquement am na ñu pare moom. Dëgg fa yàlla.
Non, ñii lii du mystiquement de, lii lépp maa la.
Waaw,
maanaam physiquement, mystiquement, mentalement, psychologiquement, financièrement. ñii lépp maa dañoo pare.
Def lu la neex Def lu la neex maa tamit pare nañ.
Ñëpp dañoo pare.
Mais j'espère que biñ jël décision bi réfléchir nañ ci rek.
Mais lii bu amee ñoom comme ça seen supporter Balla Gaye instant yi nii bu ñuy werante ci ban combat la ñuy concentré wu.
quatre combats yi
Moom laa la wax, dañ koy def mbiri championnat, maanaam bi teew nañ nekk ci bi teew, parce que sëriñ yi aussi boo leen casé wu yow yii di ñëw sax jaru nga leen koy wax.
Barki yàlla.
Ne leen maa ngi.